أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده جل شأنه كما ينبغي لجلال ملكه وعظيم سلطانه. اللهم صل على سيدنا محمد تاج حقائق أنوارك الذاتية وسر تجلياتك القدسية، من تفجرت منه ينابيع الحكم الإلهية والمعارف اللدنية، وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين الغر الميامين، ورضي الله عن شيخنا التجاني وعن جميع خلفائه وأهل طريقته. Mbokki jullit yi, mbokki déglukat yi, gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, julli ci ay ñoñam ak i saxaabaam, dellu si neen ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam ci seen émission Kalimatul Xaq, seen xarit Cheikh Ahmed Tidiane Ndao di leen ko defal, ànd ak seen xarit Ahmed Samb. Tabarakallahu, mbokk yi, dañu dëtmal bis bu rëy, mu di bis bi Sayyiduna Muhammad juddoo. Te dañu wax ne bi idami zamani wal makaani taadumu taatun kada al isyaan. Ci rëyaayu barab ak jamono ci la jaamu Yàlla di rëye, ci la mooy Yàlla itam di rëye. Kon mu mel ni jëm nañu ci jamono bu rëy, mu di bis bi Sayyiduna Muhammad juddoo, ki nga xam ne mu indi tawxiid ci àdduna ci kàttanu Yàlla, indi fi sécurité, indi fi ak texe, indi fi barke, indi fi itam nga jëf-jëf ju tuuti am ci pay bu bari. Loolu lépp dafa feeñ ci bi mu juddoo, dafa feeñ ci environnement, ndax bàyyam mi ngi tudd Abdallah, jaamukatu Yàlla bi, loolu di sembulu tawxiid. Yaayam tudd Amina, loolu di sembolu sécurité. Jigéen ji ko njëkk a nàmpal di Xalimatu Saadiya, te a saad muy firi texe, loolu di sembolu texe, ne Sayyiduna Muhammad moo fi indi ak texe, ku ànd ak moom danga am texe àdduna ak texe àllaaxira. Jeneen jigéen ji ko nàmpal di Thuwayba. Thuwayba mu ngi jóge ci athawaab bi firi yool, pay gu rëy. Kon diine joo mën a jaamoo Yàlla doo ci am pay, waaye soo jaamoo Yàlla ci diine ji ci Sayyiduna Muhammad indi, danga ci am pay bu rëy, ndax inna diina inda Allahi al islaam. Moo fi indi barke, ndax jànq ba ko daan fab ca kër ndeyam, daan ko uuf di ko fab ba mu nelaw, moo di Ummu Ayman, di Baraka al Xabashiya, moom itam turam di semboolu barke. Seydina Muhammad moomu, fan yi yépp ñu ngi waxtaane histoire am, ñu doore ko woon daaw.
Ba ren ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, Yàlla may ñu fekkee ak wér ak tal. Kon ñu ngi gërëm Yàlla moomu di ko sant. Yàlla may ñu fekkee ak wér ak tal. Kon ñu ngi gërëm Yàlla moomu di ko sant, di ko ñaan ci darajey Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla na ñuy may ñu di ko def ay at yu bari te mu ànd ak wér ak tal ak jàmmi biir ak jàmmi biti. Mu mel ni ñu ngi woon ci xare Xandaq wala xare Ahzaab. Gis nañ itam ni yonent bi takkoo ak ni itam ni yéeféer yi takkoo, la ko dale ci yahudu Bani Nadir ba ñu jógee waaxu ndax génne bañ leen génne woon Medina, ñu dem Xaybar, seeni kilifa ñoo waaxu dem Makka dajeek yéeféeri Quraysh ya, ñu ànd ak giir Xatafaan war a ñëw nag fekk ci yonent bi ci Medina dal ci kawam. Mu diisoo saxaaba ya, Salmaanul Farisi wax ko ne ko nanu gas ay kanaal. Mu mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mosul nangu nit ñi di liggéey ci wàllu Yàlla mu toog di leen seetaan. Daf daan liggéey ni nit ñi di liggéeyee. Moo tax lu mu masaana digle ci lu baax moo ciy jiitu. Ñu ne nekkoon na di gas, di wàqi ak peel, di tibb suuf si comme ni ko nit ñi di defee. Nee na ba bis sonn na ndax liggéey bu metti. Nee na mu soondu ci benn xeer, Yàlla dogal nelaw roofu ko, mu nelaw. Seydina Abu Bakrin radiyallahu anhu ak Seydina Umar ibnul Xataab radiyallahu anhuma ñoo ñëw fekk ko fi mu tëdd di nelaw, ñu taxaw di ko garde, ndax bëgguñu woon nit ñi yëngatu ci wetam ba déranger ko mu yeewu, ndax cofeel gu ñu am ci moom ak niñ ko warmaale. Seydina Abubakar taxaw fële, ku ñëw mu ne la moytul, wàññil sa baat, ndax sang bi mooy nelaw. Da doon noppalu ci xeer wala far nelaw roofu ko. Nee na foofu Seydina Muhammad soondu woon doon nelaw ci xeer woowu, nee na jékki na jékki rek mel ni dafa tiit ne bëreet, daldi wax Seydina Abubakar ne ko: afda'tumuni, yéen kat tiitloo ngeen ma. Mu jóg jël nag peelam commencé gas, waaye ba mu dee gas wax ne baat yi la doon wax: allahumma inna al aysha ayshul axira, faghfiril ansaara, faghfir lil ansaar wal muhajira. Yàlla, benn dund amul solo, dund àllaaxira rekk am solo. Kon nag maa ngi lay ñaan njëggal ci waa lansaar yi ma jàppale ak muhaajiroon yi. Daraja yu rëy ya ëllëg ya ngay séddee say jaam ya nga gërëm, Yàlla nga leen ci jox lu doy sëkk. Mu tourné itam ñaanal yahud yi nga xam ne jóg nañu noonu ko ak yéefiri Màkka yi. Mu ne Yàlla, Yàlla nga leen alak, ndax ñoo ma teg coono ba ma xëy tey gàddu peel di gas. Wax nañ ne gas nanu kanaal yooyu lu tolloog 6 fan, nekk nañ ci di ko gas, nga xam ne kon liggéey bu metti la woon. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xare Xandaq yóbbu woon na ñetti soxna, ñoom ñoo doon ay ayloo sang bi, te moo di sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha ak Ummu Salamata ak Zeynabu bintu Jahsh. Yeneen jigéen yi ca des yépp daf leen yóbbu ca château ya, tëj leen fa, ñoom ak xale yi nga xamante ni àgguguñu ci kàttanu xeex, pour aar leen ci ay wi. Kon mu mel ni kon ñetti soxna yooyu ñoo nekkoon ak moom, mu di sayyidatuna Aïcha ak Ummu Salama ak Zeynabu bintu Jahsh. Mu jël Drapeau muhajirun yi mu jox ko Zayd ibnu Xaaritha, jël drapeau lamsaar jox ko Saad ibnu Ubaada. Waaye am na benn yahud boo xam ne mu ngi bokkoon ci yahudu Bani Nadir, mu di Xay ibnu Axtab. Moom kat, moom Xay ibnu Axtab mi ñëw na ci Abu Sufyaan di waxtaan ak moom, ndax ñoom ñaar ñëpp ay yéeféer lañu. Abu Sufyaan muy buuru Màkka di yéeféer bu mag ba, Xay ibnu Axtab moom mooy njiitu yahudu Bani Nadir ya nekkoon Xaybar te jógoon pour fexeel yonent bi dem waxtaan ak waa Màkka. Ñu ngi waxtaan ñoom ñaar, Abu Sufyaan ak Xay ibnu Axtab. Mu ne ko: inna qawmi Qurayza maakum, man kat dama bëgg sama mbokk yooyu ñuy wax Bani Qurayza nekk ca Madinatul Munawwara di ay yahud, dama bëgg ñu nekk say allié, yow Abu Sufyaan, ànd ak ñun ci xeex bi. Nee na te kat ñoom àggoon nañ ci 750 soldaar. Nee na Abu Sufyaan ne ko: kon da ngay dem Medina, soo demee nga gis leen, fexe ba yàq wëllëre bi dox seen diggante ak yonent bi, ndax yahuutu Bani Nadir seen wëllëre ak yonent bi yàqu na, yahuutu Bani Qaynuqaa seen wëllëre ak yonent bi yàqu na, waaye yahuutu Bani Qurayza seen wëllëre ak yonent bi yàquwul. Te ñooñu yépp ay famille leen woon yu nekkoon ci biir Medina, dëkkoon ak jullit ñi. Ñu ne bi nga xamante ni moom Xay ibnu Axtab jóg na jëm ci yahuutu Bani Qurayza, ñëw pour waxtaan ak ñoom. Bi mu ñëwee, ñoom gërëmuñu ak ñëwam, ndax dañu wax ne Xay ibnu Axtab dafa nekk nit ku rëy, ku bëgg njiit, nit ku bëgg daraja. Moom daal dafa xaw a niroog Abu Jahlin ci bëgg daraja. Moo taxoon yahudu Bani Qurayza sawaruñu woon ci ay mbiram. Waaye moom Xay ibnu Axtab, bi mu ñëwee, daje naag benn yahud bu bokk ci Bani Qurayza ñu koy wax Ghazal ibnu Samawal, muy ki mu njëkk a dajeel ci yahudu Bani Qurayza. Mu ne ko: qad jituka bima tastarixu bihi min Muhammad. Mu ne ko: ñëw na indil leen lu nga xam ne su ngeen ci jàppee da ngeen mën a noppalu ci seen noon bi ñuy wax Muhammad, ndax mu ngi dëkk ak yéen, waaye seen noon la, yéen rek lay bañ a gis. Xalaatam boobu wuute nag ni yonent bi jàppee yahud yi, ndax jàppewu leen lu dul ay dëkkandoo yu baax. Nee na mu ne ko: gir Quraysh jóg nañu ànd ak gir Xatafaan ak ñun yahuutu Bani Nadir yi nekkoon Xaybar pour war a former wu benn kuréel, fekk yonent bi ci Madina, rey ko moo ku mu àndal. Ñun nag dañoo ñëw pour ngeen jàppale ñu. Ghazal ibnu Samawal ne ko: yow kat indil nga ñu toroxte jamono, ndax ñun dañu wëllëranteeg yonent bi ne ko duñu la noonu, duñu xeex ak yow, te ku la song si ci dëkk bi danañu la jàppale, ñun tam ku ñu song si nga jàppale ñu. Loolu waxtaan nañ ko ba signé ko, moo tax bëgguñu yàq wëllëre bi dox suñu digganteeg moom. Nee na mu bàyyi ko fa ñëw ci benn yahud bu ñuy wax Kaab ibnu Asad. Waaye Kaab ibnu Asad moom itam dafa wax Xay ibnu Axtab ne ko: inna mru'um mash'uum, yow kat nit ku am gaaf nga, ndax qad sha'amta qawmak xatta ahlaktahum, yow sa gaaf gu bon gi moo yàqal say nit, say mbokk, ba ñu xëy alku, ñu génne leen Madina, yonent bi génne leen, nangu seen kër ya, dàq leen ñu daw. Sa gaaf gu réy gi moo tax. Kon nag loo bëgg ñëw ci ñun pour yàq suñu digganteeg Muhammad? Farji anna, waññeekul, li ngay wut doo ko am.
Waaye fa ma zaala bihi xay xatta laana lahu wa naqada al ahd. Xay yi dañul di waxtaan ak moom, ñuy discuter ba mujj li ñuy wax ne seytaane waxul dëgg, may yàq na xalaat. Moom xay ji ci xalaatam yu sew te bon dem na ba yàq xalaatu, dégg nga maam, Kaab ibnu Asad, ba laafaale ci yahudu Bani Nadir yépp, ba ñu mujj fecc wëllëre wi doxoon seen digganteeg Seydina Muhammad. Ñu xotti nag lettre ba ñu bindoon, kayit ba ñu bindoon, d'accord ci ne ñoom kat ñoo signé woon ne ñook yonent bi duñu xeex te danañu jàppalante ci biir Madina, di ay dëkkandoo yuy dëkk ci jàmm ak salaam. Ñoom nag ñu xëy xotti seen lettre boobu, sànni ko ci àll ba, ne ñook yonent bi defetuñu nen. Waaye xalaat boobu ki leen ko roof mooy di Hayy ibn Akhtab. Moo tax am na xalaat yoo xam ne nit ki waru koo toog sax di ko déglu. Waaw, dañu wax ne am na bindkat yoo xam ne liir seen livre musiba la, ndax seeni xalaat drogue la. Waaye itam am na làmmiñ yoo xam ne kenn du leen déglu, ndax seeni xalaat drogue la. Su la duggee rek da nga dem a dem a dem a dem a dem ba dañ lay gañe ci côté yépp, comme ni drogue di gañe nit ba defloo ko musiba. Mu mel ni kon yahuudu Bani Qurayza xotti nanu, yàq nanu wëllëre bi doxoon seen diggante ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla dogal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi ñu ko waxee ne ko yahuutu Bani Qurayza fecc nanu wëllëre bi doxoon seen diggante ak yow, yonent bi wax bii la wax, daf ne: xasbuna Allahu wa ni'mal wakil. Xasbuna Allahu wa ni'mal wakil mooy Yàlla doy nañu wéeruwaay. Nee na te Yàlla baax na di wéeruwaay ci képp ku ko wóolu. Kon nag comme xotti nañu wëllëre wi doxoon suñu diggante, baax na, ñun wéeru nañu ci Yàlla, jàpp nañu ci Yàlla. Moo tax ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yebal na Zubayr ibnul Awaam radiyallahu anhu pour mu xool, gëstu mbir mi ba xam ndax dëgg la wala déet. Zubayr ibnu Awaam nag, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko daan woowee ne yonent bu ne inna li kulli nabiyin xawaariyan wa inna xawaariya Zubayr. Mu ne yonent bu nekk am nga xawaari yi. Nee na man nag sama xawaari mooy Zubayr ibnul Awaam. Ñu ne jullit ñi mujj nañu jaaxle. Lu tax ñu jaaxle? Parce que noon yi wër nañ leen ci barab bu ne, ci boor bu ne. Gannaaw ba ñu gasee kanal yi ba noppi, yéeféeru Màkka yi ñëw neen kampe taxaw ànd ak yéeféeri giir Xatafaan, ñu wër Medina boor bu ne, wër ko penkook sow. Te yonent bi itam am na jàngoroy biir, ndax ay dëkkandoom war nanu ko. Jaaxle gu rëy nag nekk ci diggante jullit ñi. Yàlla di leen di ko fàttali yonent bi ne: is jaa'uukum min fawqikum wa min asfala minkum. Mu mel ni is jaa'uukum min fawqikum moo di giir Asad ak Xatafaan ñoo féete woon yonent bi kaw. Bu dee wa min asfala minkum mu di giir Quraysh ak Kinaana. Ñoom ñépp di ay noon, fas yéene dal ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pour fay leeruk lislaam. Moo taxoon ñu ne amoon na ci jullit ñi ñu doon wax sax wax yu xaw a ñàkk teggin, wax yu rafetul dara, ndax jaaxle ak tabarakallahu pas-pas bu rëngi-rëngi, ndax Ni mbir mi demee ba dépassé leen. Nee na amoon na ku ñuy wax Muattib ibnu Qushayri, Qushayri ibnu Malik ibnu al Aws al Ansaari, moo wax ne: yaiduna Muhammadun an nakula kunuuza Kisra wa Qaysar wa axaduna la yaman an yadhaba li xaajati. Kon maa waadana Allahu wa rasuluhu illa gurura. Ñu ne Muattib mi wax na wax bu rëy, wax na wax bu ñaaw, ndax nee na yonent bi de, bi ñuy gas kanaal yi, di gas xandax, wax nañu ci xeer wa mu dóoroon te xeer wa génne woon ay étincelle, mu wax ne danañu moomi Kisra ak Qaysar, danañu gañe ji Romain yi, puissance yépp danañ leen dominer. Te fu mu ne nii kenn ñemewul, ñun jullit ñi, kenn ñemewu cee dem ci bitig ba jënd ji fa tàngal ndax tiit, ndax noon yi wër neen fu ne. Kon daal dafa mel ni yonent bi lim ñu doon wax yépp dara du ci dëgg, ay nari kese la, ay wori kese la. Ma waadana Allahu wa rasuluhu illa gurura. Yàlla ak yonent bi digguñu ñu lu dul ay wor, ay wori kese la ñuy dikk. Waaye pas-pasam bu dëgërul ak ñàkk gu mu ñàkk xam kan moo di Yàlla, looloo tax mu wax wax boobu. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla moo garantil kàddoom, wax ne moom kat du wax lu dul dëgg, ndax du waxantu. Laa yantiqu anil hawa in huwa illa waxyun yuuxa. Kon lu mu wax, Yàlla moo ko waxloo. Moo tax ñu ne Yàlla wax na mbir moomu, nettali ko ci Alquran ne: wa id yaqulu almunafiquuna walladina fi qulubihim maradun maa wacadna Allahu wa rasuluhu illa gurura wa id qaalat taifatun minhum ya ahla yathriba laa muqaama lakum farjicu. Mu mel ni Yàlla ñooñu doon wax wax boobu ay naafiq la leen tudde. Moo tax mu ne: wa fàttalikul yow Muhammad, is yaqulu, ba muy wax, ba mu dee wax, almunafiquuna, munafiquun yi, te moo di naafiq yi nga xam ne fi qulubihim maradun, seen xol ya feebaruk nifaaq daf caa nekk. Ñoom dañu ngay wax naan: maa waadana, diguñu, Allahu Yàlla, wa rasuluhu, ak yonentam ba, illa gururan, lu dul ay nax, ay naxi kese. Mu ne wante Borom bi subhaanahu wa taala taxaw na fas yéene jàppale yonent bi. Am na sax ci waxtu woowu, am na ci ay naafeq yu nga xam ne nee neen yonent bi: ñun kër suñu kër yi daal dafa wéet, bàyyi wuñ fa kenn. Kon nag dañoo bëgg daal nga jox ñu ndigal daal ñu dellu ca kër ga, ndax gisuñu lu ñu xam. Am na saxaabi bu ñuy wax Saad ibnu Muaad, ba mu déggee wax boobu, am ñuy ñëw ci yonent bi di joxe seen ngant ne daal mënatuñoo xeex, ñoom dañu bëgg yonent bi delloo leen ca kër ya ndax ñu mën a garder seeni doom, ndax mbir mi wóoratul. Saad ibnu Muaz daf ne yonent bi: bu leen digal, bu leen wax ñu dem, ndax ñii daal ay naafeq lañu. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi na leen ñu dem, wéeru ci Yàlla, xam ne Yàlla liy doxal lislaamam bi du nit ñi ñoo koy doxal, du soldaar yu bari, du ngànnaay yu bari, du ay pexe, waaye Yàlla moo koy doxal ci xikma boppam. Moo tax ñu ne service Yàlla barigo la bu ñu teg ci kaw mbartal, soo ci tegee sa loxo mu dem, boo ci tegul sa loxo mu dem. Kon nag rafet ci teg ci sa loxo rek. Su ko defee buñ dee wax, daneen wax ne bokk nga ci ñi puus barigo bi mu dem, waaye Yàlla la ko sagale rek, boo ca tegul woon sa loxo sax mu dem. Loolu moo di service Yàlla, kenn mënu koo gàllankoor.
Moo tax Yàlla wax ne kam min fi'atin qalilatin galabat fi'atan kathiratan bi iznillah. Bari na kuréel bu néew ëpp doole lool kuréel bu bari, waaye bi iznillah, ci ndigalu Yàlla ak namm-namam ak kattanam. Moo tax ñu ne Yàlla ne wa id qaalat taifatun minhum ya ahla yathriba la muqaama lakum farji'u wa yastadinu fariqun minhum annabiya yaquluuna inna buyutana awra wa ma hiya bi awra in yuriduuna illa firara. Yàlla ne yonent bi, wa fàttalikul yow yonent bi, id qaalat, ba nga xamante ni jamono ba nga xamante ni wax na taifatun, ab kuréel, minhum, ci naafiq yi, ñu naan yaa ahla yathriba, eey yéen waa Medina, laa muqaama lakum, fii kat amuleen fi saxuwaay bu ngeen mën a défendre, bu ngeen mën a xeexeek yéeféer yi, ndax ñoo leen ëpp ay lim fuuf, ëpp leen ngànnaay, ëpp leen lépp. Kon farji'u, dellu leen ci seeni njaboot, dellu leen ci seen kër. Ba loolu taxoon Yàlla ne wa yastadinu, am na ñu doon sàkku ngant, wa yastadinu, doon na sàkku ngant, fariqun.